Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Loolu lu mu kër ndono gi ci koñ bi ak koor gi rëba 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 rëb bas uude mi ci kër gi, jarbaata bi ci kër gi, Tooni mën na mi ci mi.
Xaadim, gis nga, xoolal Moustapha mi ci kër gi, Mariama rek la bëgg.
Xanaa xamoo, gisal per bu xar ni mu coofee, kolle rek la bëgg. Njol toj toj moo toj kaani paccal li ngom na ci bëggëj naan ñeex ma te naan neex na.
Coow li ci kër gi.
E Sénégal 7 foofu lay xewee. Dootoo ko defati.
Dégg nga, xam nga ne koor gaa ngi dem, léegi mu jeex.
Waaye koor gi yow des na lu bari, nga naan koor gi lee mu jeex.
Ah, tey du 7 fan.
Waaw, 7 fan loolu rek tax na nga ne jeex na.
Ah, yéen yaay, waaw, yow koor gi jeexul.
Moi, je surfe seulement sur les vagues. Bon, c'est l'intention qui compte.
Nee na.
Ah.
Moom day xëy di woor, di woor, di woor, bañ na ko suba la korité mu arrêté.
Ah, kon ak wóoram Yàlla nangu.
Ah, yow xam nga bu Yàlla nangu ak bu Yàlla nanguwul.
Waaye nit di nga ko gis ni muy jëfee, sa xel dal ci. Waaye kii tubaab la gën a jege jullit.
Nijaay, tuub ko. Nijaay, tuub ko. Nit koo xamul dara da nga koy maanu.
Ah, Ndiaye, je te dis, c'est plus musulman que toi.
Nee na moom moo la gën a nekk jullit.
Kàcc nga.
Je te jure.
C'est que nag làqum nasaraan nag taxul ñu ne doo jullit de.
Barke sëñ bi, kii li mu wax du dëgg.
Non, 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 je prie, hein.
Nee na moom day julli.
Ah, niroo ko de.
Ah, nijaay nag, yow nag, yow doy nga waar de.
D'accord.
Yow jullitum jàmm la sa yoon, doo toppatoo sa bos rek. Jullit day maanu. Ana waxuma la pour yow. Way yow. Yee yee. Adduna lakk na. Dof bii, barki Yàlla kii. Yow lan la looy jooy?
Defal ko sama.
Naam.
Ah.
Gaalu dof du teer.
Waaw, du yaa doon jooy léegi? Loo bëgg?
Félicitation, félicitation, félicitation. Defal ma sama dàll bi.
Félicitation wu la.
Tafa, Tafa, yéen, Tafa am na bébé, waxoo leen ma ko sax. Xam nga ne dégg naa ko muy jooy naan.
Li ma wax de moo si nekk. Dof daal dof la rek.
Defal ma sama dàll bi.
Yow kay kay dafa dof waaye nga naan ma ay ay.
Waaye defar ndànk ma defar dàll bi. Fii la ñuy defar.
Yow foo déggee Tafa daa am doom? Da ngeen dof trop. Ay tegal yow, tegal li yow, yëfu jàmbur la. Bul yàq ay yëfu jàmbur yi ngay jàpp ni.
Waaye
li wax teegi nii. Kii.
Yow kii maa ngi ko ci lu kenn ko.
Aya. Waaye kii dina ma
Yow, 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 defal am dal.
Bàyyi, bàyyi. Waaw, bàyyi. Waaw, bàyyi ñu defaral la, bàyyi mu defaral la. Ah, mu ngi nii.
Andi, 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 andi.
Waay, xam nga gaalu dof du teer.
Doucement.
Waay, bàyyi ma naa ma gaalu dof moo du teer.
Waxoo leen ma sax, waxoo leen ma sax Tafa.
Ma ngi nii.
Waay, nee naa la Tafa amul doom, wax naa la ko.
Sax kan ma nga defal ko, maa la ko wax. Lii, lii, maa ne yàq ko nga dem defal lii, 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 defal lii.
Gaalu dof du teer nag.
Waaye dama xoolal, xoolal, yaa ngi may merde la. Dal waa nga ne, demal, demal nga fa jëli ko. Ah, man kat maa ngi bëgg a sonn.
Demal jël.
Yow xam nga ne kii dofu caga la. Kii dof bu bëgg góor la.
Non, non, faut pas dire ça.
A gisoo day làmbaatu rek.
Non, non.
Xoolal mu ñëw toog sa kaw.
Li nga def léegi dara baaxu ci.
Ah.
Kii xelam matul. Nga naan ko dof. Amaana xëy na garab gi lay faj moom moo koy wax. Moo ko yox. Garab gi lay faj yow nga koy wax. Amaana xëy na moo ko yox.
Ah.
Kenn du wax nit dof. Parce que dafa feebar dong. Bu fekkoon waa këram bi muy tàmbali yóbbu nañ ko fu mel ni ki ay dalal xel wala ñu yóbbu ko mbaaw, Yàlla mën naa def mu wér, mais dañ ko négligé, surtout jigéen, waxuñu ko bàyyi muy taxawalu.
Ah, ah, yow waxtu wi jot na de.
Wax dëgg dëgg de.
Nanu dem. Sama joojo su suba gi jàng nañu alxuraan, ngoon nga fa la ñuy dogoo te ñu dem.
Allons-y, allons-y, mais kenn du wax dof.
Ah, dégg naa la nag, dégg naa la nag.
Maa ngi dem te ñëw.
Waaw, dégg naa la.
Waaw, fii nga defar ko, bu fekkee ne heure wàcc jot na, nga defar ko, nga fat bagage yi nga wàcc.
Waaw.
Dégg nga?
Dégg naa la.
Waaw, kon nga ñibbi ba suba ak jàmm.
Waaw, incha Allah.
Suba ak jàmm.
Waa kay, waaw.
Waaw, waaw. Ah, yëf yi noonu la rek. Tey nga def lii, suba
Dof, kii dof la boo xamante ne
Ah, faut pas, Kenn du wax dof.
ñu dem.
Waaye kon boog nit la boo xam ne daa bëgg góor.
Oh.
Kii moom kii la ko dalee Europe day.
Bu ko wàccul rek ginnaaw bi du gaaw a dellu. Moom day wax nga to rek muy dof. Sama nijaay mooy xam ku ne.
Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Loolu lu mu kër ndono gi ci koñ bi ak koor gi rëba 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 rëb.
Wuy mbaw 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 mbaw, la nga ma waxoon mbaw, mais yow doo nit.
Toogal, toogal.
Yow la nga ma waxoon lépp laa gis teg ci sama bët.
Toogal. Toogal. Baal wax ji.
Laay.
Xanaa xamoo ne balaa ngay ñëw sama rawaani wax nañ ma yaa ngi ñëw.
Man yow laa doon wër.
Nga ne?
Billaahi, dama la wër fu ne, gisuma la.
Moo tax jot nga si de.
Yaay.
La ma la waxoon nga def.
Waaw.
Sangoo nga lépp.
Lépp.
Naan nga.
Def naa lépp laa la wax.
Tuuroo nga.
Lépp def naa ko.
Diwu nga.
Lépp def naa ko.
Ah, loolu xamoon na ma ko.
Macha Allah, yow ma lay wër nag fu ne, mënu ma la gis ci dëkk bi.
Ah.
Yàlla ma taseeg yow.
Waaw, gis nga de, man dañu nii la nag.
Waaw.
Moo tax ni nga ko defee nii baax na solo, balaa ngaa ñëw di ma woo.
Waa.
Da ciy baax. Bul ma di bett, dégg nga.
Incha Allah.
Yaa kay.
Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Loolu lu mu kër ndono gi ci koñ bi ak koor gi rëba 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 rëb.
Ah, waa kay, wàcce ko.
Ah déedéet, waa nijaay, looy def fii waxtu bi?
Yow damaa dem ba toog di ndogu rek, xalaat ne sa mbokk Baay Faal mbër mi Siteu.
Siteu, waaw.
Daf maa joxoon rendez-vous tey, dafa am liggéey bu muy andi pour ma liggéeyal ko.
Amul woon ñëw si bëccëg gi?
Ah déedéet, moom guddi rek lay ñëw. Guddi rek lay ñëw. Toog, toog, toogal, toogal.
Ah.
Wo waaw.
Nijaay, fii nooy na de.
Kon may ma ko ma xool.
Moo gën rek ne ma dellu fi nga nekkoon rek.
Ay la la, damaa dem rek saa xel na ci yor ma ne xëy wax naa xëy te kay dama ne ko woon na ma boo pare nga kii kër. Allahu akbar, bu ma lekkee ba léegi ne du ma am benn njëriñ. Xaar ma noppalu ko fii rek, dama sonn lool. Xaar ma déglu kii.
Waa nijaay.
Ah.
Boo lekkee ba pare da ngay dox nag.
Du damaa dox te doxuma, damaa bootoon say loxo rek di yukki yukki ba ñëw. Ah, xaaral ma xool lu météo di wax suba. Ah. Ah, dégg nga météo nee na suba lever du soleil 5 heures, coucher du soleil 20 heures, kon kay koor du am.
Hee nijaay, du loolu.
Ah.
Dafa ne la suba teel bi.
Ah.
Ah, soleil bi buy génn.
Waaw.
We ah kii jant kii bi nu mu tudd, ah naaj bi.
Waaw.
Day commencé heure boobu.
Kon kañ la ñuy xëdd?
De xëdd dañ moom dañ ko si boole.
Ah, moo tax kay, waaye ñun ñoo ko ci boole, ñun jullit yi.
Ah nijaay, yaa koy force sa bopp
Ay force. Ah, suba koor du am ndax bu ja lever du soleil 5 heures, coucher 20 heures, nooy woore de? Déglu tuuti, température 53 degré.
Waaw, lii la la ni nijaay, eh nijaay.
Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Loolu lu mu kër ndono gi ci koñ bi ak koor gi rëba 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 rëb. Bas uude mi ci kër gi, jarbaata bi ci kër gi, tooni mën na métier mi.
Xaadim, gis nga, xoolal Moustapha mi ci kër gi, Mariama rek la bëgg.
Xanaa xamoo, gisal per bu xar ni mu coofee, kolle rek la bëgg. Njol toj toj moo toj kaa ni paccal li ngom na ci bëggëj naan ñeex ma te naan neex na.